Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dale na jàmm ci yéenekaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo, ñu daal di koy door Le Vrai. Yéenekaay duñu xam ne jamono ji nag àjjuma ji nga xam ne rek moom la ñu dënmal ci Sénégal, boo moytul nag dina tàng. Yéenekaay gi duñu xamal ne loolu nag la ko waral nag coalition bi nga xam ne rek moom moo di Yewwi Askan Wi, maanaam daal ñaxtu gi nga xam ne rek fas yéene nañu ko amal ca Place de la Nation. Yéenekaay gi duñu xamal ne jamono ji ak ñaxtu gu tar gu yaatu goo xam ne rek fas yéene nañu ko wote ngir jàmmaarloog nguuru Macky Sall ci téye gi nga xam ne téye nañ ko li nga xam ne rek moom moo di liste Yewwi fi nga xam ne rek moom moo di diwaanu Dakar Ndiaye Dior Diop. Yéenekaay gi duñu xamal ne loolee kay moo naqare leader yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee foofee, ba tax na nag jamono ji gannaaw nag recours ga ñu ne danañ ko dugal ak ñaxtu itam fas yéene nañu ko amal diwaanu Dakar Ndiaye jël Diop. Walf Fadjri yéene kaay duna xamal ne mbir mi kay boo moytuwul kay lay xeeñ neexul, maanaam daal kaaw total boo moytuwul dina am ci réewum Sénégal. L'évidence yéene kaay duna xamal ne ki nga xam ne rek moom moo di Antoine Félix Diome jamono ji kay moo mel ni sax kuy foye li nga xam ne rek moom moo di saf jamono ji kàddu yi nga xam ne jot na koo yëkkati. Yéene kaay gi duñu xam ne àjjuma ji kay boo moytuwul nar naa tar fi nga xam ne rek moom moo di réewum Sénégal gannaaw kàddu yi nga xam ne jot nañ ko yëkkati. Yéene kaay gi duñu xamal ne téye gi nga xam ne rek téye nañ ko yenn coalition yi, loolee itam bokk na ci li nga xam ne moom moo andi jafe-jafe. Le Mandat yéene kaay ne ko kay man kay dama tiit dëgg ci li nga xam ne rek moo nar a xew, maanaam daal jafe-jafe yi nga xam ne rek am na ci bërëbu fajukaay, waaye tamit dundu gu seer gi, jafe-jafe ci lu jëm ci wàllu ko njàng meeg yu ni mel. Loolee kay bu nu ko boole ak li nga xam ne rek moom moo di wàllu ko ñaxtu ci élection yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal, boo moytul kay bomb la goo xam ne rek nar naa kalaate fi nga xam ne rek moom moo di réewum Sénégal. Yéene kaay gi duñu xam ne ak lu mën di xew daal jamono ji fi mu toll ni juróom-ñaari sage la ñuy déglu ba xam kay ban dogal la ñuy jël ci wàllu goog, maanaam daal jàmm ji kay daa mel ni sax fi mu toll ni ma nga ci seeni loxo ngir ñu leeral lu jëm ci wàllu googe, maanaam daal askanu Sénégal ñu lett leen mbaa ñu firi leen. Laas yéene kaay duñu xamal ne fi mu toll nii kay guerre recours moo tàmbale Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay gi duñu xamal ne ku ca nekk kay yaa nga dugal sa recours. Libération yéene kaay duñu xamal ne loolee kay terewul ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar di song ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi. Alerte yéene kaay duñu xamal ne mbir mi kay dafa mel ni kay ci prolongation la ñu nekk. Déthié Fall daan nay dugg ki nga xam ne rek moom moo di njiitu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal. Yéene kaay gi duñu xamal ne moom kay dafay xam ne liste Yewwi bi nga xam ne rek moom la ñu téye fi nga xam ne rek moom moo di diwaanu Ndakaaru Njaay, loolee kay xel ma ne su ko nangu. Tey nag ñun duñu bàyyi noonu muy sedd, danañ ko jëflanteeg moom. Jamono joj yéene kaay gi duñu xamal ne moom njiitu réew mi Macky Sall kay dafa mel ni dafa saraxe ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di ay alliés waa PS ne ma AFP ak réew mi. Le Quotidien yéene kaay duñu xamal ne mbir moomee kay daanaka sax ak jafe-jafe la ci seen biir. Ki am jafe-jafe dëgg kay L'évidence yéene kaay duñu xamal ne moo di Mbàkke yu fay kàddu yi nga xam ne rek jotoon na ko yëkkati di xalamal njiitu réew mi Macky Sall. Yéene kaay gi duñu xamal ne mel na ni kay saf na ci moom, ndax jamono ji ña ngi koy song di ko duggee fu ne. Ci jamono joj mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, yéene kaay gi duñu xamal ne avocat Sonko yi jamono ji la ñu sàkk moo di téléphone Sidi Ahmed Mbaye ak Adji Sarr ñu déglu ko seen ak waxtaan. Yéene kaay gi duñu xamal ne loolee kay mel na ni sax ak déggoo amu ci. Ci jamono joj càcc gi nga xam ne rek moo amoon kër Farba Ngom géwélu Macky Sall, yéene kaay gi duñu xamal ne Doudou Diaw di garde corps moom la ñu ne moo sàccoon xaalis ba jamono ji wax na ne it nag maanaam daal 300 millions yi dong la jël, 160 millions yi benn xaritam moo ko jël. Tey nag mu ne la tax mu def ko moo di 10,002 dong lañ ko doon fay, muy gis xaalis ba di jaar fu nekk mu am soxla du ko mën a faj. Sur ça yéene kaay duñu xamal ne gannaaw kay ba ñu jàppee yaayam ak gorom moo tax jamono ji mu wax lu bari. Ñu daanele ko Dakar Times, yéene kaay gi duñu xamal ne cigarette la muy rey ci àdduna bi bëri na, lu ëpp 8 millions ci ay doomu aadama at mu nekk dinañu faatu ndax cigarette. Yéene kaay gi duñu xamal ne loolee tax na nag waa OMS jamono ji di andi ak artu ci lu jëm ci wàllu googee, ndax cigarette gi ne muy faat bari na lool. Loolu moom dëgg la, am nañu ko tàmm bëgg koo bàyyi mu tëleen ticc.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
El Hadj Ousseynou Ndiaye.